Sall ak dossier boobu nga xam te ne kon daanaka jamono ji lay weesu yëpp mu ngi woon ci kaso bi, ginnaaw ñaareel bi yoon bi nga xam te ne janoo na ak ñii di enquêteurs yi ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Mujjee nañ ko kon daal di bàyyi démb, bàyyi négandiku, waaye dañ koo takkal lam bi nga xam te ne moo di bracelet électronique. Bu ko defee kon ñu daal di koy surveiller, waaye defal ko ne ci ñaari région yi le képp la mën di dem ak ñëw, diggante région de Dakar ak li nga xam te ne moom moo di région bu Thiès, ndax yenn ci ay activités yoo xam te ne moom lay mëne. Moo tax ñu may ko li nga xam te ne moo di mbir moomu leen, ndax également maire la ca Joal, waaye liggéey maanaam jàngale bi nga xam te moom lay daal di jàngale itam. Loole bokk na ci li tax ñu daal di ko defal li ni mel. Daawda, bu ñu ñëwaatee ci mbir mile, daanaka bëri na si ñoo xam te ne décision bile de bett na leen, ndax ba ci liberté provisoire bi nga xam te ne moom la ko avocat mile daan sàkkul, daanaka dañ ko daal di lankaloon. Waaye lan la ñu mën a jàpp ci ay information li gën a tax xëy na ñu daal di ko may li nga xam te ne moo di bàyyi nëgandiku boobule ba noppi def ko sous bracelet électronique, takkal ko ko ngir xëy na di ko mën a surveiller saa su ne?
Jërëjëf Ahmed. Mbirum Sophie Gladima, nekkoon fi ministre bi nga xam ne moo di ministre des mines ba jëm ca wàllum géologique ak yooyee, nga xam ne jamonoy Covid 19 dañoo amoon koppar goo xam ne génnoon nañ ko jox ko ngir moom it mu mën a jàppale ñi nekk ci kër googee. Naam nag, après coow lu bari am na ca fa ñu tabax matériel ba, ndax lépp ñëw na ci loolee. Ginnaaw gi ñu ko demandé woon ngir mu joxe consigne, moom dafa bañoon. Dafa moom nee na préféré woon dem tëdd que moo ko gënaloon
joxe koppar.
Di joxe koppar goo xam ne jàpp na ne defu ko. Ginnaaw gi ñu ko toogaatee dégluwaat, jàppal ne xam nga ni commission d'instruction boobee moo ko dugaloon ci kaso bi. Naam nag, d'après ses avocats, moo di du benn yoon du ñaari yoon demandé nañ ngir liberté provisoire, ñu bañal leen ko ak contestation bi ñu def. Liñ ci mujjee am comme information moo di fi ñu toll nii, li ni mel nekkatul ay avocat am, maanaam commission d'instruction bi ko dooroon mandat de dépôt, ñoom ñoo ko takkalaat bracelet électronique sans que ses avocats ñoom ñoo ñu demandé ko. Naam démb ñoom it li nekkoon seen objectif lenn la rek, mooy di contester. Ginnaaw gi nag nga xam ne commission d'instruction boobee moo ko bàyyiwaat, takkal ko bracelet électronique, moom it mu nangu ko. Jàppal ni kii di Sophie Gladima maire la aussi bu Joal. En même temps dafa nekk ci wàllum jàng bi.
Njàngale mi day jàngale.
Day jàngale. Li ni mel nag tax na fi ñu toll nii, jàppal ne diggante Ndakaaru ak Thiès lañ ko may muy dem ak dikk. Bu weesoo Ndakaaru ak Thiès, mënatul dem feneen. Lii daal mooy li nga xam ne moo ca wàccagum fi ñu toll ni. Maintenant wax ji mooy bu nekkee ne rapport Cour des comptes dafa def liggéeyam, bu nekkee haute cour de justice dafa def liggéeyam, bu nekkee ne tey commission d'instruction boobu ñu teg moo def liggéeyam ba pare, ñu am luñ ko doon tudd ci wàllum koppar, tey ñu gis ko ci ñu ne dañ ko see takkal bracelet électronique ginnaaw gi ñu ko tegee loxo booba tey, ndax sa xel mënul dem suba kii di Mansour Faye ñu takkal ko bracelet électronique? Ndax sa xel mënul dem ci keneen ak keneen ak keneen ñu takkal ko bracelet électronique? Man dama jàpp ne parfois des na jot na nag ñu tiit, ñun ñi nga xam ne nekkuñu ay ministre, nekkuñu ay DG. Naam li ni mel, est-ce que bu continuer dans l'avenir mënul ne am na waay joo xam ne jël na téléphone moo ngi ci kaso bi, am na waay joo xam ne lañ koy toppee matul 1000 moo ngi ci kaso bi? Waaye ci jamono googu ay ministres yoo xam ne dañ leen dénk, dénk bi Da cee bokkoon mooy ñu am ñu ñu liggéeyal, am lu ñu jàppale Sénégalais yi jamono gi ñaa ñu l'heure est grave, nous sommes en danger. Waaye tey buñ ca demee ba nga gis ne ministre yi moom ñoo ngi ci bénéficier wu bracelet électronique, ñun Sénégalais lambda yi nga xam ne suñu loxo jotul suñu ginnaaw ñoo ngi ci kaso bi boobu ak tey, est-ce que waroo mën a poser wu question dëgg-dëgg li ni mel ndax mën a continuer ci réew mi? C'est-à-dire, man damaa jàpp ne am na ay nit ñu gën a soxla bracelet électronique te ñoo ngi ci kaso bi. Ñii seen état de santé mayu leen ko, ñii am nañ ay jafe-jafe, waaye mu mel ni ne boo xoolee yenn si ñuy jiite woon mën nañ am jafe-jafe wàllum santé, ñenn ñi ñu ne leen génn leen, waaye ñeneen ñi mën nañoo bénéficier wu bracelet électronique. Est-ce que li ni mel bu continuer, ndax Sénégalais yi dinañ am yaakaar dëgg-dëgg ne justice bi la ñu doon xaar ci moom moo ngi koy matale bu baax a baax a baax? Est-ce que Sénégalais yi mën nañoo jàpp ne tey pour xeexoon li di wàllum guerre, ndax nekkuloon ne ñenn ñi dafay am sanction buy teg ci ñoom? Bracelet électronique certes xam nañ ko, rawatina koo xam ne nee nañ la may nañ la ngay dem Mbour, Thiès, dem Joal, dem Dakar, waaye mën a def sa jàngale. Dans ce cas kooku est-ce que ci kaso la ne? Nekkatul ci kaso. Yi ni mel nag bu tàmbalee am ci réew mi, man sama xel bi ca benn bët bi ma xawoon jox justice bi fi nguuru Macky di ne, est-ce que tey du ma ne dëgg-dëgg sax li ni mel ndax war na mën a continuer? Parce que xel moo mën a xalaat ay nit ñu dénk leen suñu alal, ñuy xaar ci ñoom ñu def liggéey bi ni wer bi ni mel, defuñu ko. Ñu xam ne xaalis boo koy joxee dafa am procédure booy respecté, respecté woo ko. Ñu xam ne benn kër boo koy tabax dafa am procédure booy respecté, respecté woo ko. Mu mel ni lu mat milliard ak jëm kaw ñu dugal ko ci benn kër, lañ ca doon xaar France daal di xëddem. Ginnaaw gi rapport dafay liggéey, Macky Sall nekk fi ngir xam nañ ne da leen di protéger, mujjul fenn. Il a fallu ko nguuru jub jubal jubbanti ñëwaat. Ñooñu tey ñu doon xaar ci ñenn ñi yoon def liggéeyam dëgg dëgg dëgg. Mu mel ni ne am na lenn lu ñu bénéficier wu ci bracelet électronique. Dans ce cas man nag wax dëgg Yàlla dama naan ah, li ni mel kat bu yàggee ci réew mii, ndax jub jubal jubbanti bi mën na continuer ci lool? Parce que jub jubal jubbanti bi moo ngi bokk ci ñi jubul woon nga jubbanti leen. Bu nekkoon nag ña jubul woon ñoo ngi am benn privilège bu ñu am tuuti, ça pose problème. Tey ndax Sénégalais duñ ne waa kon bracelet électronique yi dañ ko jëndoon ngoon doon ko testé ci ñenn ñi, waaye ndax nekkul ne ñoom dañoo bañoon tabax yi kaso, waaye tegoon ci seeni bracelet électronique ngir bu ñu ñëwee bénéficier aussi? Parce que condition wu kaso moo gën a métti condition bracelet électronique. Même boo nekkee sa kër moo gën a yomb, di nga gis sa njaboot, di nga mën a doxante ñëw, mais kaso dafa am heure booy tëdd, heure booy jóg, am ñooy bokk ak ñoom. Yi ni mel nag sincèrement man jàpp naa ne xaw ma ci ban base lañ ko ne ko takkal ko bracelet électronique, mais di bëri na ay Sénégalais yu nekk ci biir kaso bi yuy dund jafe-jafe yi ñu mel, xam ne ñoom yaakaar naa ne ñoo gën a mérité bracelet électronique que ñenn ñi. Et bu nekkee ne dañoo bëgg a xeex wàllum guerre, encore une fois il est temps ba ñenn ñi buñ defee lenn loo xam ne dañoo jàpp ne jaaru yoon, yoon def liggéeyam ba mu mate. Parce que suba bu mu la bett bu Mansour Faye ñu takkal ko bracelet électronique, parce que Ismaïla Madior boo amee bracelet électronique, moom mii di Sophie Gladima am ko, keneen ak keneen am ko. Dans ce cas ndax xale ndax Sénégalais duñ ne waaye ñoom maanaam bracelet électronique gi pour ñoom la woon. Mais li ni mel moom dëgg-dëgg bu nekkee ne dañoo bëgg a xeex wàllum guerre wala wàllum luubal alalu askan wi wala koo xam ne dañ koo dénk mu def naka sa dul noonu, bu ñu bëggee xeex yooyu, nuñ koy xeexee yomb na, mooy nañu jël matukaay yi war. Matukaay yi war nag lenn la, mooy ñenn ñi nga xam ne tey ñoo yàq réew mi wala jàpp ne seeni gestion baaxul woon wala boole nañ ca loo xam ne ñu jàpp nañ ne loolee jaaru yoon. Pour nga xeex li ni mel, encore une fois man jàpp naa ne seen place nekkul sa kër ga, seen place ci kaso ba la, ngir ëllëg képp ku ñu dénk te alalu réew mi lu ni mel nga bañ koo defati.
Pourtant moom ci fan yi wala boog ci information yi nga xam ne am nañ ko, jotoon nañ ko sax demander lii di liberté provisoire, waaye dañ ko lankaloon. Kon xëy na lii décision la boo xam te ne amaana jël nañ ko, waaye bëriwul ñoo xam te ne ñoo ngi ko doon xaar, surtout ci jamono jile li lee di ñaareelu rencontre am ak ñi nga xam te ne di waa commission d'instruction boobu.
Ñoom commission d'instruction bi la, bu ñu sukkandikoo seen article 138 bi permettre maanaam juridiction d'instruction boobu, en l'occurrence mooy commission haute cour de la justice, mën a xool ndax nit ki dina ko may liberté maanaam liberté surveillée ak ya ci jëm. C'est-à-dire ginnaaw gi avocat yi dugalee lii nii, commission d'instruction bi moom moo jël. Les avocats sax xaaruñu woon lii. Commission bi ne ko woon demal nga toog fee ca kaso ba xaar ñu. Commission boobu moo ne waat ko kaay ma takkal la bracelet nga dem dox say soxla.
Te ñoo ko lankaloon.
Ñoo ko lankaloon. Avocat yi loolu la ñu wax, ay avocat Sophie Gladima nee neen commission bi la ci boppam, commission bi la, surtout bu ñu demee ci article 138. Li ni mel nag, man jàpp naa ne bon, peut-être ñoom xam nañu raison yi tax ñu jël ko. Waaye sincèrement, pour vous dire vrai, li ni mel nag boo ko gisee bu yàggee dama naan est-ce que yenn yi ñu doon wax ci réew mi ndax nekkul ne mooy continuer ba tey, parce que justice dañ ko war a rendre au nom du peuple. Te peuple bi am na noo xam ne noonu la ñuy xoolee justice. Léegi nag yi ni mel yaakaar naa ne et espérons que incha Allah dinañ si andi ay leeral, parce que suba Mansour bu ñu ko takkalee bracelet électronique bu mu la bett aussi, ah, sincèrement.
Ah, xëy na de toute façon ñu ngi xool di seetaan yi nga xam te ne di justice par rapport ak seen liggéey boobee ñuy amal, rawatina enquête yi nga xam te ne moom la ñuy mëne et tout ci lu jëm ci dossier yooyu lee di dossier yenn ci ay ministre yoo xamante ne ñi ñu ngi leen di toppee xëy na lu jëm ci lii di mbirum compte yi nga xam te ne ñoo ngi koy daal di xool, saytu ak yenn ci ay koppar yu ñu leen daal di dénkoon ci jamono ji nga xam te ne kon moom la ñu nekkoon ay ministre fii ci biir réew mi, rawatina ci régime bi nga xam te ne moom moo daal di wees. Am ci ñenn ñoo xam te ne ba léegi ñu ngi ci biir kaso bi, ku si mel ne Moustapha Diop, ku si mel ne également.